Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, imam, ñu ngi lay nuyu.
Abdou Khadre, maa ngi lay nuyu bu baax.
Alors, bokkoon nga si ñi nga xam ne ñoo gënoon a fës ne pour dañuy défendre démocratie, injustice ak yenn yi nga xam ne bokkul ci liy jëmee réew kanam. Barki démb, ki doyen des juges daal dina confirmer procureur bi ci lu jëm ci dossier Sweet Beauté ne dañuy dem ci procès. Gannaaw ban ko yëgee, ban réaction nga ciy def?
Waaw, tout d'abord, Abdou Khadre, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di ziar jullit ñëpp ci àjjuma ji. Maa ngi fii ci Andulaay nga may wooyee. Maa ngi ci profité di nuyu xalifa bi, Serigne Maam Abdou Dramé, ak xalif ak njaboot Alxaaji Thierno Dramé yëpp, di leen ziara bu baax ci àjjuma ji. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, yaakaar naa question bi su ma ko déggee mooy li xew ci mbiru Ousmane Sonko ak doyen des juges. Waaw, man nag bokkuma ci Sénégalais yi nga xam ne am naa ci surprise. Man dama gëm ni li am nii, képp ku yor xel tey xalaat te nangu ko utiliser, warulaa bett, parce que maanaam le juge Maham Diallo bi nga xam ni moom lañ jox dossier bi tey, mu renvoyé ko, yóbbu Ousmane Sonko, bëgg ko yóbbu procès. Moom dafa bindoon ci Twitteram wala Facebook am ca ba coow la di soog a départ, wane woon ni dañoo waroon a condamner Ousmane Sonko. Ba coow la déparé, Yàlla dogal dossier bi di wax ba dugg ci loxoom. Bi dossier bi duggee ci loxoom, li ci am nii am ci. Kon moom wane gëm-gëmam ba mu wane woon ca Facebook ba, moom la appliqué tey, malgré preuve yi nga xam ne nii sénégalais yi am nañ ko, avocat yi Ousmane Sonko am nañ ko, Ousmane Sonko ci boppam am ko, wane ni mbir mi complot la. Man mii ma bokk ci sénégalais yi gëm ni complot la. Kon maanaam li ci am ni du bett kenn. Parce que man bu ma doon Ousmane Sonko, man du ma nangu Maham Diallo di yor sama dossier. Man loolu laa gëmoon ca commencement ba, te waxoon naa ko, parce que ñun bu dee di islam bi ñu yonent bi jàngal, sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy sunu référence ñun, buñ dagee ci la ñuy dellu. Mooy nit boo xasee ba jël position, amatoo droit atte yow. Rawatina nga jël position bu fës ba ñëpp xam ne yow sa position dafa fës jëmee ci benn wàll gi, kon amoo droit wàll googu nga jël position nga attele. Loolu fa la ñàkk a maandu tàmbale. Boo gisee l'islam mu rek mooy moo am justice. Boo gisee Yàlla di wax ne alaysa allahu bi ahkamil hakimin, man rek maa mën a atte. Kon da ngay dégg ni li am nii du lu bett kenn. Man nag bëggoon naa sax ñu wane ni au moins gàccal ñi nga xam ni dañoo mën a gëm ni réew mi amul justice, ñu gàccal leen ci façon ci àtte bi, wane ni ah, yéen kat da ngeen doon la ngeen doon wax du dëgg. Tey am na benn opposant bu ñu tuumaal bu ko complot, ñu indi ko ci sama kanam, man ma sauver justice bi, mais malheureusement amul.
Mais
Kon li am Sénégal yi, ku ci bëgg a def, ku ko bëgg a def problème, yaa ko bëgg a def problème, mais du problème. Man musuma gëm ni Maham Diallo day bàyyi Ousmane Sonko mu ñibbiwaat këram, man Imam Dramé. Waaw.
D'accord, mais jàppoon ne aussi occasion la peut-être pour Ousmane Sonko, nee na bëri na ay preuves yu mu am ne mbir mi complot la, mu dem pour justifier ko, wane ko, xamal ñi nga xam ne ñoo ko nar a faagaagal, xamal leen ne newuñu ci dëgg.
Waaw, mais loolu la Ousmane Sonko wax. Ousmane Sonko kay waxatul sax mbiri bi complot. Moom li mu wootee démb, dafa woote ni moom non seulement li waa ji dogal d'accordu ci, loolu la wax. Te non seulement d'accordu ci, ba pare woote ni day taxaw résister. Loolu la woote. Loolu kay yaakaar naa Sénégal yëpp dégg nañ ko, comme yéen ni ngeen ko déggee ak man ni ma ko déggee.
Résister dem wane preuve yi wala résister bañ a dem wuyu ji?
Waaw, loolu nag moom moo ko xam, waaye moom moo ko xam. Waaye daal li ma mën a xam ci baatu résistance boobu sax, bëgg naa ci taxaw tuuti. Parce que dafa baax ci moment yu mel nii ñu fàttali démb. Parce que dafa am benn waxkat bu mag bu ñuy wax Alain Foka. Te wax ni nul n'a le droit d'effacer une page de l'histoire d'un peuple, car un peuple sans histoire, c'est un monde sans âme. Gis nga réew mii di Sénégal, taarixiyan, maanaam ci wàllu histoire, réew mi résistance daf fee yàgg. Résistance du lu fi bees. Résistance, Ousmane Sonko njëkku ko fee woote. Moom sax damay wax ni moo ko fi mujjee woote. Réew mi amoon nañ fi maam mu ñuy wax Cheikh El Hadji Omar Fouti radiyallahu anhu, dafa def résistance. Tubaab bi moo wax ni il a disparu mystérieusement dans les falaises de Bandiagara.
Te kooku héros la ci réew mi. Bi ko tubaab bi bëggee not, ñu bugg koo complot comme li am nii, bu ko jaay doole, dugal ko ci, indil ko justice boo xam ne gëmu ko, dafa taxawoon résister. Loolu kenn mënu ko dindi ci sunu histoire. Réew mi amoon nañ fi maam mu ñuy wax ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, dafa résister te daf ko bind. Serigne Touba dani: "Inni ujahidu bil ulumi wa tuqa." Koroog bi ñu ko wooyee ci ñaari rakkay Ndakaaru, tuumaal ko lii ñu tuumaal Ousmane Sonko, bëgg koo complot, dafa taxaw résister. Moom nag dafa résister pacifiquement, parce que résistance dafa am ñaari façon: pacifique ak beneen façon bi. Moom xëy na Ousmane moo xam ban la ciy def, waaye baatu résistance moom dama bëgg a wax rek pour ñi ko bëgg a jël réyal ko, du lu bees ci réew mi. Yaa ngi dégg, sun maam moom wax naa la Serigne Touba def na ko. Cheikh Seydi Hadji Malick ci mbindam dafa naroon a taal jihaad ci réew mi. Loolu baax na ñu xamal ko nit ñi. Dafa amul woon moyens yi, conditions yi mu réunirul woon ci moom, mais amoon na yéene ci mu dem ba ci biir, parce que Seydi Hadji Malick dafa gëmoon, dafa doon Cheikh Omar, te Cheikh Omar mi mu doon dafa gàddu woon jaasi xeex, parce que dañ ko bëggoon a teg lu dul dëgg. Kon résistance, Ousmane Sonko du moo ko fi njëkk woote, du moo ko fi mujjee woote. Loolu dafa baax ñu fàttali ko nit ñi. Bu dee ci l'islam, nga xam ñun l'islam la ñu gëm ñun. Man gëwuma benn justice bu dul justice Yàlla, parce que Yàlla nee na ku gëm beneen justice bu dul bii mu gëm moom, yow yéefar nga. Yàlla ko wax: "Wa man lam yaxkum bi ma anzala Allahu fa ulaika humul kaafiruun" la wax. Man Imam Dramé, man l'islam laa gëm ni mooy justice bu baax bi, parce que foofu mooy foofu lañ lay àttee te kenn du influencer kenn. Foofu ay texte la ñi lay àttee, dinañ gëm ni dañuy dee dugg bàmmeel ñu takk leen. Kon l'islam dafa gëm ni buñ la bëggee jaay doole ci lu dul dëgg, nga résister. Uzina lillazina yuxaatiluuna bi annahum zulimu, kooku mu ngi ci kaamil bi. Yàlla digal na yonent bi ni buñ la tooñee na nga taxaw nga résister. Yaa ngi dégg? Kon résistance du lu bees. Ousmane nag moo xam façon bi mu koy defee, waaye man li ma gëm, man Imam Dramé, te man loolu laa gëm, mooy su ma doon moomo, man du ma wuyu ji tribunal bi, parce que tribunal bi bu ci demee moo saraxe boppam. Tribunal bi moo condamné Karim Wade, bokkul.
Imam, bu demul jafe-jafe est-ce que du am bu boobaa?
Waaw, déglu rek Abdou Khadre, ma daaneel ma ñëw. Tribunal bi moo teree bokk Karim Wade, te sénégalais la di as citoyen. Tribunal bi moo teree bokk Khalifa Sall. Tribunal bi bu ci Ousmane Sonko demee du bokk. Waaw, kon man lépp lu mu mën a def ba bañ a dem ci tribunal bi, man loolu laa koy conseillé bu mu ci dem. Amul nag nit ku ko mën a dugal, ku ko mën a gëmloo ni demal, boo demee tribunal di nga am jàmm, ba mu dem fa am jàmm. Parce que tribunal ña fa nekk dafa am kuñ fa nekkal, dafa am luñ leen joxoñ, te loolu la ñuy dagg.
D'accord, mais ci gannaaw loolu imam, sortie bi nga xam ne moom Ousmane Sonko def na ko démb, est-ce que nekkul benn xeetu résignation, maanaam mu ñëw wane ni par exemple mbir mi mënatuma ci dara, bien que damay résister, waaye bàyyi naa leen nag sama bopp gannaaw Yàlla, yéen askan wi? Est-ce que loolu nekkul xeetu maanaam bàyyeeku boo xam ne ñàkk yaakaar justement?
Au contraire, boo xamee communication te dégg dégg galañu waxam, da nga xam ni kii wax ni ku am confiance la, kii wax ni ku am yaakaar la ci peuple am. Parce que nag Ousmane Sonko amatul lu muy lu mu deseel peuple Sénégal. Li ko dal yëpp peuple bee ko ko teg. Bëgg sauver peuple moo tax tey ñu dàq ko fa mu nekkoon. Mooy fa mu doon liggéeyee te nekkoon cadre, da bokk ci ñi dàq jàng ci réew mi, nekkoon inspecteur impôt et domaine, ñu xëy kompaloo ko, dàq ko. Te la taxoon ñu koy dàq mooy dañ doon sàcc alalu réew mi, mu koy dénoncé. Ousmane Sonko, problème bu mu am, peuple Sénégal moo ko ko teg. Est-ce que peuple boobu dina ko seetaan ñu rendi ko? Man Imam Dramé gëmuma loolu ba koroog ma koy gis. Parce que nag ñu naxante, ñun xam nañ suñu peuple psychologiquement ni ñuy xalaatee, xam nañ sociologiquement ni ñu mooñee sénégalais. Sénégalais bëggul injustice. Réew ñi fi nekk ay héros yëpp dañ leen a tooñ, jaay leen doole, peuple bi jug taxaw seen wet, commencé par Macky Sall mii fi nekk. Li ko def président de la République tey, nit ñi dañoo jógoon taxaw ci wetam ba ko Ablaye Wade bëggee jaay doole. Te gëm naa ni nit ñooñu jógoon taxaw ci wetu Macky Sall dinañ jóg taxaw tey ci wetu Ousmane Sonko ba kenn du ko jaay doole.
C'est ça.
Loolu laa gëm. Moo tax Ousmane Sonko da ngay xam ni kii di wax xam ne ñi muy waxal, xam na ni jeunesse bii mu ko seqal duñ ko trahir. Damay fàttali rek benn message bu yonent bi waxoon, te ci contexte bii ñu war koo fàttali. Yonent bi bi muy soog a wootee, ñu koy tam dëmm comme ni ñuy tamee dëmm nii Ousmane Sonko, parce que am na loo xam ku ko wootee ñu tam la dëmm. Ku bañ ñu tam la dëmm, bul woote, bul ñëw pour jóg ni da ngay soppi. Ñi musa jóg ni dañuy soppi ñëpp tam nañ leen dëmm. Loolu mooy taarix. Yonent bi biñ koy tam dëmm dafa ni: "Alafani shababu wa xaalafani suyuqi." Dani mag ñi Ñoo ma trahir, ñoo wuute ak man, waaye ndaw ñi ñoo ànd ak man. Dégg nga wax boobu? Maanaam ndaw ñi ñoo àndoon ak yonent bi porté message am. Message Ousmane Sonko tey ndaw ñi ñoo ko porté. Moo tax message la boo xam ne ku ci ñàkk yaakaar, man bokkuma ci, dama ci am yaakaar man. Dama gëm ni lii fi nekk, nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ni ay caaxaan la, jëmul fenn, ay complot la, Ousmane Sonko mi dina ko dindi. Waaw, te man mi koy wax, Ousmane Sonko yoru sama ceeb. Xamul lu mu fookaree sama kër. Maanaam dama ko am ci moom yaakaar, ndax dama ko yàgg a topp di ko déglu, message am leer ci sama bopp, ma am courage ni leer na.
D'accord, yàgg nga ko wax, mais imam, est-ce que aussi du côté de PASTEF, parce que le débat se pose, xamuñu naka la suñu borom di nasee ëllëg. Umpale nañu ko. Est-ce que bu boobaa donc waa PASTEF, même bu fekkee ne duñ ko fësal, ñu préparer, waajal seen bopp, am numéro 2, numéro 3 ba numéro 4, parce que nee nga projet bi la Sénégalais yi adopté au-delà de Ousmane Sonko, donc projet bi dafay des, même bu fekkoon ne tey fexeel nañ Ousmane Sonko, est-ce que bu boobaa donc du ñu indi benn deuxième, voire même préparer troisième et cetera, pour gën a waajal seen bopp?
Waaw, question boobu nag doon na neex lool boo gisoon ku membre Pastef nga laaj leen ko. Xam nga man nag.
Sa xalaat comme observateur.
Waaw, man waaw, moo tax ma ni la nag am na loo xam ne ñoom ñoo ko moom, dama leen koy bàyyee. Parce que ñoom en tant que parti, ñoom ñoo xam ni ñuy organiser seen parti. Man nit laa ku libre, ku moom sama bopp, di wax sama xalaat ci réew mi, di analyser. Moo tax kañuy remplacer loolu du ma ci sori. Li ma gëm daal, man waxi Pastef waxu, man gëmuma Pastef, man Imam Dramé, man gëmuma ay parti, na leer. Mais Ousmane Sonko mi ma dégg man muy wax, ma yàgg di ko suivre, fréquenté ko, gëm naa ni ku ko jox réew mi mu defar ko. Yaa ngi dégg, ma gëm ni jullit xàqan la, mu jullit xàqan, joolaa pire, nga xam ni kii boo ko déggee muy wax di nga xam ni dafa jomma fen, deretam dafa baax, parce que yonent bi nee na al irqu dassaas, nit sa deret bu baaxee booy wax da ciy feeñ. Bari na kuy wax da ngay xam ni kii deretam baaxul. Kon man waa Pastef li ñu war a def du ma ci sori. Li ma gëm daal, Ousmane Sonko moom, Sénégal waruñu koo seetaan, man loolu laa gëm. Te maa ngi feddali bu baax le peuple sénégalais, la jeunesse, ñu taxaw ci wetu Ousmane Sonko pour protéger ko, waaw.
D'accord.